Asalaamaaleykum, maa ngi fas yéene ñëw tooga tey benn ci ni vermicelle. Waaw, suma nduga baa nekka nii. Nga am fii nii ganaar, nga am ndawal, nga am vermicelle, nga am ndox, nga am fii nii ñaari saf-safal ak half kudu paprika powder bi pour mu xala doorel lifin bi, benn cin bi, waaye bu mu bari, tuuti rek pour mu xala doore. En nga am fii nii half kudu xorom, moom laa def kudu bu ndaw, half kudu bu ndaw xorom. Après ma def benn kudu bu mag poobar. Waaw, fii nii ma am yi ma tumbal, moo nekk carotte bi ak kaani bu dija bi lay tumbal. Den nga am fii nii paprika ak paprika bi nga xam ne dafa saf tuuti, bi dafa xala saf tuuti, waaw, ak liñoŋ yooyu lay wal. Waaw, so bismillah, ñëw door. Fii nag moom ma am diwlin, def naa diwlin ba pare. Appi 2 décilitre laa def, ama waa 2 décilitre laa def, tuuti rek. Waaw, so moom laay ñëw fryer. Waaw, léegi wal naa ba pare, waaye dama fàtte woon pour won leen laaj bi. Waa, laaj bi moo nekk nii, appi juróomi doomi laaj la, moom laa jël nii, ma wal ko, teg ko nii si kawam. Waaw, ba pare nag bii nag dama koy jël moom tamit boole ko fii nii. Waaw, su ko defee moom lay rosi. So bismillah, ñëw start si fry bi. Waaw, ganaar baa ngi nii fry. Waaw, dama ko fry tuuti rek, ëlbati ko. Ma pare dama ko ëlbati waat pour mu gën a am brown bu rafet. Waaw, ganaar baa ngi nii nag, moom pare na, dama ko ñëw seppi. Waaw, léegi na fu mu ne nii nag moom ndawal bi lay ñëw def. Waaw, moom itam dugal ko. Bismillah. Waaw, léegi ndawal bi moom mu ngi fry nii. Léegi man dama koo kubéer, bàyyi ko fa rek pour some minutes, ma dellusiwaat. Waaw, fu mu nekk nii fry na. Waaw, mu ngi nii. Léegi damaa ñëw na ma sotti nag li ma waloon, ma rosi ko ak moom. Waaw, nga fry bi nii la mel, dafa xala brown nii rek. Waaw, léegi nag ma sotti nag li ma waloon nii, moom lay sotti. Bismillah. Waaw, léegi ñu ko rosi, mel nii. Mu xaar tuuti ba liñoŋ bi yëpp dog, mu soog a ñuluk. Waaw, léegi affaire saa ngi nag, fu mu nekk nii nag dog na. Waaw, léegi mun naa ñuluk nag léegi. Bismillah. Léegi nag ma def nag suma léjum, def ganaar bi, den duppa nag. Waaw, ca kanam. Mu ngi nii. Waaw, léegi affaire saa ngi nii nag, dama ñëw nag ma seppi. Yëpp ñor nañ, léegi dama ñëw seppi. Waaw, gis nga nag ganaar bi laa seppi ak yu sew yi. Léegi maa ngi ñëw nag nii, ndawal bi laa fi bàyyi, dama ñëw nag sóor vermicelle bi. Waaw, léegi maa ngi ñëw nag ma sóor nii nag vermicelle bi, mu ngi nii. Bismillah. Bu la neexee tam mun ngaa seppi ndawal bi, waaye man dama bëgg pour mu ñoraale ak moom, mu gën a ñor, moo tax ma jël ko sóob ko ak moom. Waaw, gis nga moom ndox bi warta bari nag, ndox bi warta bari. Soo nii nga ko yëngalee ba nga gis ne yépp laal na ndox bi, dan nga kubéer. Waaw, gis nga yëngal naa ko ba ma gis ne yépp laal na ndox bi. Léegi ma wàññi ko, def ko number 2. Gis nga, ba pare den ma kubéer nag. Yi nga number 2 laa ko def nii. Léegi dama kubéer nii, bàyyi ko nii nag pour mu ñor. Waaw, ba ci kanam tuuti ñu ñëwaat. Waaw, léegi nag fu mu nekk nii nag pare na. Gis nga nii la dee mel. Waaw, léegi nag jot na nag pour ñu ñëw nag yàkka. Waaw.
Waaw, léegi nag ceeb baa ngi nii. Waaw, kum neex nag, bu la neexee mun nga see def yéet. Man nag dama si def yéet, waaye awma tey yéet, moo tax comme que ceeb lañu wax rek, mun nga see def yéet. Waaw, kuy daw maalo bi daal mun ngaa def nii benn ci ni vermicelle, te yëpp benn taste bi la dee nekka, amul benn différence. Jërë ngeen jëf.